Géew bi ñu ni nee naa, ñu ni nee naa, ñoo bokk réew mi. Ñu ni nee naa, ñu ni nee naa, nañu yaatal géew bi.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, niñ koy defee semaine bu jot fii ci seen télévision nationale. Mbégte mu rëy la ñu am ci di leen dalal ci seen émission bii di Jàkkaarloo. Tey nag ñuy dalal Mamadou Diop Decroix mi jiite AJ/PADS, demoon nekk ci député yi, Yàlla dogal mu am ci benn poste. Ñu ànd ak Mama Moussa Niang mu dëgtal ñu parcours Mamadou Diop Decroix laata ñu koy dalal ci plateau bu Jàkkaarloo.
Ci atum 2009 ci la amal congrès bu AJ/PADS ci stade Marius Ndiaye. Daanaka militants yi jóge fu nekk ci Sénégal ñëw fekk ci kaw loolu di mandargaal tàqaliko bi nga xam ni moom Mamadou Diop Decroix tàqaliko na ko ak ki nga xam ni moo di Landing Savané, jiite woon AJ/PADS. Diop Decroix lañ koy woowee, mu nekk koo xam ni tribunal moom moo mujj dëggal daal ni moo am ndam ci kaw Landing Savané, ginnaaw bi nga xam ne dañ doon xëccoo bopp AJ/PADS. Ci bi ñuy demee ci atum 2010, ñu gis ni Abdoulaye Wade, njiitu réew ma woon, fal na ko ministre d'État, mu jege woon ko loolu. Laata loolu itam nekkoon na ministre bi nga xam ni dafa yor wàllu communication, yoroon itam lu mel ni jënd ak jaay di commerce. AJ/PADS ràññee nañ ko fa loolu. Moom Mamadou Diop Decroix daanaka ci parti bi la yoroo, ñu sos ko 1973, nekk jamono yoo xam ne itam parti bi dañ ko ràññee woon ci wàllu clandestinité, mel ni nag fesul woon loolu ñu reconnaître ko. Moom Mamadou Diop Decroix nekkoon ko am aajo ak Pastef loolu ca boppu parti boobu, topp ci ginnaawu Landing Savané. Ginnaaw gi nag gis nañu sax ci wote yi nga xam ne ci la ñu génn, mu sos liste bi nga xam ni moo di liste AJ/PADS ba am benn député war a toog ci Assemblée nationale. Mel ni Mamadou Diop Decroix ràññee nañ ko daal ci wàllu xeex politique, dañ koy woowee sax vieux routier, ràññee ko itam mu di Kajoor Kajoor boo xam ne ci wàllu politique dafa mel ni daal ko xam ni xam-xamam màcc na ci lool.
Jërëjëf Mama Moussa Niang, kookee xam-xamam màcc ci politique nag moom la ñuy dalal. Monsieur Mamadou Diop Decroix, ñu ngi lay dalal jàmm ci suñu plateau Jàkkaarloo, di la invité nga ñëw toog. Donc dégg nga li Mama Niang wax. Sëñ bi Diop, ñu ngi lay nuyu.
Soxna Wuré, maa ngi lay fay.
Di la dalal, di la gërëm it ci wuy si gi nga xam ne loolu nga ñu wuy si. Li la Mama Niang waxal ci sa portrait bi, yan kàddu yu gaaw nga ciy sànni?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, soxna Wuré, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di mu nuyu sa ñi nuy seetaan ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di la gërëm it ci li nga ma fi dalal. Li mu ci wax, defe naa ne moo dëppoo ak li am.
Looloo am. Léegi nee na liñ naan vieux routier nga, lijjanti nga fi mu nekk nii ba nekk secrétaire général AJ/PADS. Est-ce que yow loolu yaa ngi koy nangu ba tey, wala fi mu ne nii jàpp nga ne loolu c'est un dossier classé?
Waaw, maanaam am na ci loo xam ne mën nañu jàpp ne weesu na, soxlaatul ñu di ko wax, ak loo xam ne man jàpp naa ne ba tey lu fi des la. Te nanu bëggee woon nun sunu waa parti, ni nu bëggee woon yéen taskati xabaar yi ngeen di ko waxtaane, amu ci. Te loolu jàpp naa ne lu waroon a baax la ci réew mi.
Ci naka?
Parti politique, ama ñu bare dañoo wax waaw, Mamadou Diop de daa jël parti jàmbur. Mu mel ni kon parti nit a ko moom comme nu mu moomee alalam. Am na sax ñoo xam ne dañu naan deewaguma ñu bëgg maa doon.
Ah, Landing de loolu la
Kon parti bi, parti soo ko sosee daal yaa ko moom, nit ñi fa ne duñu ay nawle, ay xar lañu wala ay bëy wala ay mbaam yoo xam ne yaa leen moom, bu la neexee jaay, bu la neexee maye, lu la neex def.
Mais yow dañ naan nguur gi fi nekkoon moo la jàppale ba nga am ndëgër laay loolu.
Parti parti politique du loolu. Parti ba ñu koy sos, ay nawlee koy sos. Xam nga ki wax léegi démbu parti bi, démbu parti bi, nun ba nuy sos parti, buntu ba nu ko sosee, ku ca bokk ca parti booba sa bakkan xaj na ci, sa kaso xaj na ci, sa dàq la fa ngay liggéeyee xaj na ci, sa nga am métier war a mën a liggéey te duñ la jox liggéey xaj na ci, te loolu lépp jaar nañ fa.
Mama Moussa Niang.
Kon nag ma yaakaar ne ba nu koy sos réew mi moo taxoon, njariñu réew mi moo taxoon.
Te ca ponk yooyu la ñu taxaw ba tey. Moo tax sunu parti dafa wuute nag itam ak parti yu bare bare li ci am. Maanaam nit man ne maa ne ci bopp bi, li ma neex laay def. Ñene ca parti bi ne ko doo def li la neex, li majorité bëgg moom nga la, moom la ñu war a def. Nun noonu la ñu doxale parti bi ba dem ci congrès extraordinaire, ñu fal ku ñu naa Mamadou Diop Decroix.
Nan ngeen dox?
Sénégal nag moom lu ci ne rek mën nañ koo expliquer.
Ah, waaye président Macky Sall ne woon na dina delloo Landing récépissé bi de.
Xaaral ma ñëw, damaa bëgg a tontu ci ne li ñu ne Ablaye Wade la jàppale woon. Soog a ñëw ci loolu.
Waaw, loolu moom wax nañ ko.
Parce que tey dama bëgg lu ci nekk mën a leer.
Mu leer.
Man convoqué wu ma congrès parti bi. Déedéet. Sunu parti dafa am ay sart yoo xam ne boo ko respecté wul doo mën a dem. Fédération parti bi, 45 fédération yi ñoo wax ne ñoom dañoo bëgg congrès am, ndax su amut parti bi dina suux. Loolu lañ gisoon ne parti baa ngi waaj a suux, nit ñaa ngi dem di dem di dem di dem. Ñu daje ne dañu bëgg congrès. Sartu parti bi dane bu fekkee ne parti bi ñi ne ci kaw dañ ko ŋànk ngar daajoo ko bañ a woote congrès, ndax day am. 200 parti ñi ngi Sénégal, ñaata parti ñoo fi def congrès?
Sans secrétaire général.
Bariwut. Dégg nga, ñu wax ne su fekkee ki ci kaw dafa ngar daajoo bañ a convoqué, nun sunuy sart da ko prévoir. Ñu ne kon trois quarts fédération yi bu ñu waxee ne nañu convoqué congrès, faaw congrès day am. Trois quarts mooy 34 ci 45. Mu am 38 yu wax ne dañu bëgg congrès, looloo tax congrès am.
Dañu bëgg a congrès.
Ba congrès amee nag, ñu convoqué ka fi ne woon jiite ko, convoqué ma, convoqué ñeneen. Am na ñu ñëwut, am na ñu ñëw. Ah, ña ñëw nag ñu fal Mamadou Diop Decroix. Noonu la demewut neneen.
Mais Mamadou Diop Decroix nag, loo jàppale gi la Ablaye Wade jàppale woon moom, loolu moom kenn du ko naatable tamit.
Loolu dama ne sunu parti, ci ñi ko xam, xaw ma ci ñi ko xamut, waaye ñi ko xam xam nañu ne nit ku Yàlla sàkk mënta jóge feneen ñëw ci parti bi di ci dogal, muy Abdoulaye Wade muy keneen, amul kenn ku man loolu ci ànd jëf.
Ah, mais xëy na ay moyens lañ la jox tamit nga mën a wax nit ñi ñu mën a joxe poste yi ak yooyu.
Déedéet, ma ne sunu parti du fonctionner noonu.
Ah,
Xaalis mënul dara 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 ci sunu parti bi le. Ma xamal la ko tey.
d'accord. Léegi
Li ci des nga ne Macky Sall dane, mais loolu itam weesu nañ ko. Man li ma yaakaar ne moom la ñu war a waxtaane mooy tey démocratie ci biir parti politique. Loolu la ñu war a waxtaane.
yéen daal fi mu ne nii page yu secrétaire général la ak du secrétaire général tourné ngeen ko daal.
Nañu waxtaan, nañu Sénégal dañuy gis mbir mu xew, ñu war caa mën a xëcc njariñ, ñu bàyyi njariñ la fee di wax li amut njariñ.
Di wax
Li ëpp njariñ tey ci li xew ci biir ànd jëf te ñu war koo waxtaane mooy parti politique yi, ndax démocratie am na ci seen biir wala déet, wala ndax ku mer rek dem sos parti.
démocratie interne.
Ñoo ngi ci 200 parti, ndax dana war a dem ci 1000 parti. Su ma Samba sosee parti, ma bokk ci parti bi, ànduma ak moom, ñu ne dàq nañ ko, wala ma ne kon bàyyi naa.
Damay génn. Waaye yow sax nag moom dañ laa d'accord.
Su ma xëccoo ci biir parti bi, xeex ci biir parti bi pour parti bi ne majorité fii la féete, minorité fii la féete, ñu ne moom kay bu kontaanut mën naa dem sos partem, nu wut ci 1000 parti pour lan? Moo tax voilà.
Yow daal toog xeex ko daal. Léegi nee nañ sax yow loolu moo tax sax nga ñëw nax nit ñi ba samp sa ndënd ci élection législative yi ba jàll, kenn bàyyiwu ci xel, kenn déposé wul recours ci turu AJ beeg yooyu, ba nga ñëw ba rëcc fi ba nekk fi député.
Nax kan laa nax?
Ah, yow gars yi nee na ñëw bàyyiwuñ attention si kii, da nga ñëw rek dugal AJ/PADS, xam naa gars yi foog ne doo am dara nga lij. Yow daal fi mu ne nii moom gars yi nee nañ gars yi ne nga de.
Alors yooyu ma bàyyi gaa yi wax ko.
Waaw, ñu tàccu yi.
Xam nga àddina moom, surtout politique. Maa ngi déglu sëñ Mansour Sy Djamil, mu nga invité ko fi, mu toog fi. Am na benn tontu bu mu la tontu ci benn laaj. Loolu ba tey mën naa koo gàddu tontu loolu.
Loolu la.
Dafa wax ne nit ñi fokk ñu teg ci sa der lu dul noonu, wante yow fexeel ba ci sa jëf ñu seet ba gis ne lii kat ñu doon tegoon ci deram te muy lu ñaaw, jëfewu ko. Loolu rekk ci ëpp am solo. Man ak suma parti bi nga xam ne ñoo ma jiital tey, ba ñu koy sos dama wax ne Senghor dafee tëggoon góor mokk leen bu kenn yëngu.
AJ/PADS.
Booba parti amut, rajo amut, journal amut, waxuma télévision. Ci la ñu taxawoon di xeex ba lu nu ci fekk fekk nu ci. Toujours léegi sax sama responsable ñuy wax bàyyi loolu. Parce que damay wax ne jàpp nañ ñu ci juróom-ñaari yoon, tëj ñu ci kaso ñeenti yoon, dàq nu ci université, sol nu ci soldaar, yóbbu ñu fa ñuy geere, tàgge nu ci rajo bi.
Ah, rëy na.
Mais dama leen ne nan koy wax rek, ginnaaw nit ñi ñi ngi continuer toujours di wax lu dul noonu, yow itam del continuer di leeral.
Di fàttali.
Loolu moo taxoon ba ñuy dugg ci politique yombuloon. Ba Senghor demee, Abdou Diouf ñëw, 10 at yu mujj ci ab président Diouf daf daan wax toujours: saa yu ngeen bëggee dugg ci gouvernement bi, téléphoné leen ma, balaa jant so ma signé décret dugal leen ci gouvernement. Mësunoo dugg ci gouvernement bi.
Ngeen bañ.
Dañ ko daan gërëm, sant ko, toog fi nu toog. Ba nu àndee ak président bi fi newoon di Abdoulaye Wade, ñu xeex ba 19 mars 2000 nu gagné.
Ablaye Wade président.
Man am naa ci responsabilité buñ ma joxoon ndombo tànk ak ñeneen ak ñeneen. Mas nga ndax mas ngaa dégg ñu ne Mamadou Diop jalgati na dara? Non seulement déggoo ko, waaye dégg nga ñu ne barab sàngam de ba mu fa nekkee moo doon meilleur ministre ba fa nekk ba Sénégal amee indépendance ba tey. Kon nag nit ñi lu ñu bëgg, su fekkee réew mi dafa ne ci jafe-jafe, booba taxaw nañu jàmmaarloo ak jafe-jafe yooya, la mu laajoon ci coono ak sacrifice ñu jox ko ko. Ba ci fi keneen ñëwee ñu ne, parce que ñu bari dañ jàpp ne kuy politique rek ndombo tànk tax. Ka fi newoon di joxe ndombo tànk, maandu nañu woon ca yooye ndombo tànk. Ka nga xam ne noo àndoon ak moom xeex ba jot ci réew mi, mu dénk ñu ay cër yooye dañu ko doxal ci anam yu sell.
Di leen jox 30 million par weer.
Déedéet, kooku moom loolu duma ci wax.
Seen parti bi la ko doon jox kat.
Xam nga loolu.
Ah déet, foog nga wax ci parce que audit yi tàmbali na. Te yéen tam ñu woo leen ci loolu.
Déglu ma, déglu ma, déedéet, man kenn du ma woo ci audit. Xam nga am na ku ñu ko laajoon ka fi nekkoon, mu ne waaw daanaa ko jël, waaye loolu kenn du ko audit. Kooku kay tontoom la, man awma lu ma ciy wax, awma lu ma ciy wax.
Yéen bokk leen ci, laalu leen ci.
Gis nga nit la bokk nu la.
Bokk leen ci, laalu leen ci.
Gis nga am na jamono ci benn journal, ci benn rajo, am ku ma ci invité woon, laaj ma ci loolu. Booba coow 30 million jubagut. Dama ne duma ci wax
Ndax lan?
parce que kilifa du lu mu xam wax ko, rawatina ci rajo.
Ah waaye loolu dafa bëri de, te dafa kii tamit.
Ah, ba ma waxee loolu, ba ma ko toon, ba ma waxee, mu ne ma nee nañu sax de yaa ko doon jël. Ma ne ba tey nañ bàyyi ñi xam ñi yaakaar loolu. Ñu de même orey ma ñëw, orey ma ñëw, orey ma ñëw.
Déet, mais léegi loolu passé na kay, léegi leeralal nit ñi rek, xam nga fi mu nekk nii moom.
Ma ne nañu bàyyi ku nekk xalaat lu ko neex, bu njaab yàggee rek nga war feeñ. Ah, ba ñu dem ba jëmmi jamono, ah, ñu laaj ka fi newoon mu tontu ci. Barki démb rek tontuwaat na ci. Kon nag yooyu vraiment man duma ci wax, duma ci tontu.
Yow daal yëgoo tinoo taxoo jege woo.
Jeex na.
D'accord, léegi yow ñu ñëw ci élection législative yi. Mamadou Diop Decroix, bi ngeen di dem ci AG, ñaata poste député ngeen foogoon ne ngeen di am?
Élection bi nag Ourey, mën naa la ne itam ne ay la yéwén fit wu rëy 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 moo tax nu dugg ci. Waaw, ak njàmbaar, ndax parti bi yow gis nga ne am na ay jaar-jaar, ay tolof-tolof yu bare bare yu mu jaar. Parti yi ci jaaroon yépp kenn gisatu leen, kenn waxatul seeni wax. Waaye parti bu mel ni sunu bos moo àttan mën a jaar ci tolof-tolof yooyu yépp ba noppi taxaw tey ci réew mi bay am sax député. Dañu nekk ci convalescence, maanaam koo xam ne dafa tëddoon vraiment ba commencé tane fi mu ne nii.
Wéradi daal.
Loolu moo tax bi ñuy dem ci élection yi, am na sax ci suñu biir ñoo xam ne waxoon nañ ne bu nu dem parce que buñ demee day ñaaw daal.
Waaye yéen de ci enterré début yi ngeen bokkoon.
Bu doon ne course la, damay wax ne la départ bi kenn séentuwuñu ci woon. Waaye li ëpp ci course, li ci ëpp solo ci course orey mooy nga arrivé.
Yéen séntu woon ngeen seen bopp.
Nun arrivé nanu. Te nag ma xamal la ne la li ëppoon solo itam, parce que mais 200 parti politique am na ñoo xam duñu congrès mukk, waxantuma laa sax nag di dem élection. Nun fas yéene nanu jàkkaarloo ak réew mi, wax ak réew mi.
Réew mi dégg nu lu nu ci am, nu xam ne lii lañu réew mi jox.
Waaye parti bu doy ne AJ, 30 at ngeen am tey plus fort reste di leen dugal assemblée, loolu du gàcce?
Loolu Mais du gàcce parce que bu nu sañoon yaakaaroon nan na dina nu am lu ëpp li nu am. Parti bi liggéey na fi ci Sénégal lu ko jox lu ëpp li mu am. Oui, parce que bu fekkonte ne ku liggéey rek ñu fay la sur place, mais kon dinañu am député yu baree baree bare. Nee naa la sànq ba fi Senghor tëggee góor mokk leen bu kenn yëngu, ñu baree ngi woon ci ron lal yi.
Yéen ngeen génn.
Ah, ñun dañu taxaw jéngu ko, jéngu ko di xeex di xeex di xeex di xeex ba Senghor dem, multipartisme am Sénégal. Kooku bu fekkoon ne dañuy seet ña xeex ba loolu am, ànd jëfa nga ca kanam. Ba président Diouf di joxe ay cër jëluñu ko, danoo maandu woon. Ba président Wade toogee jox nu ay cër, danoo sellal. Kon bu fekkoon ne loolu rek kay tax nu am député, dina nu am député yu baree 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 bare. Waaye nag ñun jàpp nañu ne jamono dina ñëw te soreetut, ànd jëf bu laajee dina am député yu baree baree bare. Parce que tey xoolal ñi nu jiitu, ki fi jiitu 100 parti la ak 10 ak i association ak milliards yu baree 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 bare.
Ak ñu bokkoon ci yéen.
Ña ca des am ay milliards yu baree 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 bare, ñu ràññee leen lool ndax ay ndomboy tànk yu ñu leen joxoon. Kon nag ku nuy méngale ak ñooñu xamoo li ngay méngale. Nun kay mën nanu ne waroon nanoo mën a am lu ëpp li nu am, waaye noo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax ndax bokk nañu tey ci Assemblée nationale, te bu nu fa demee Sénégal yi dinañ xam ne ñii dëgg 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 waroon nañoo bokk Assemblée nationale.
Survivre ngeen daal fi mu nekk nii ba dugg.
La survivre de xaw ma boo ko doon tekki ci wolof noo koy tekkee. Waaye man
Ah, mooy rëcc ngeen rek fi mu ne nii. Xam nga dafa am ñoo xam ne dañ leen ne woon ñii moom retraite politique, xam nga yow ñu boole la ci yow ñoom Djibo Ka, ay ñoom Abdourahim Agne, ñoom kii yaag Djibo moom rëcc ngeen moom ba dugg assemblée.
Ndeysaan, ñan ñoo wax ne.
Ah déet, yéen kat nag moom xam nga Innocence dafay waxoon lu am solo, nee na on ne peut pas être ancien combattant de toutes les guerres.
Dañoo rëcc ak
Yéen it ca jamono yi avant Senghor ba tey même nit ñi, même tête yi, même kii yi, xam nga bu doon nit ñu bees ngeen indi sax ñu mën a xam, mais yéen offre politique ba tey changé gul.
Attention, attention. D'abord man ba may contre Senghor aw ma 18 at.
Da ngaa teel dugg rek.
Ah oui, ma wax la loolu. Ah oui, ñi fi nekk di wax loolu nañu wax li ëpp solo ci Sénégal. Sénégal li mu soxla mooy programme bu ko jëlee ci coono yi mu nekk. Loolu la ñu soxla. Te ñun dafa am nu nu ko gisee, te bu nu demee Assemblée nationale di nga teg sa bët bu wér a wér a wér ci ne xam nañu loolu. Kon nag man di natt ay nombre député parce que kii def na 5 milliards ci campagne, kii def na 2 milliards ci campagne, kii def na milliard ak genn wàll ci campagne, yow defoo sax 100 millions ci campagne, ñu di la comparer, du loolu.
Waaw, léegi dafa am benn jëw bu ñu ma joxoon ne ma naa la ko laaj. Dañ ne Ablaye Wade moo financé sa campagne bi, loolu am na wala amul?
Ma ne yow gisal Bokk Yaakaar ku financé campagne am, Bokk Gis-Gis ku financé campagne am, Abdoulaye Wade ku financé campagne am, ñi ci des ku financé seen campagne. Yooyu duma ci tontu.
Waaye man yaa fi toog, yow laay laaj.
Ma ne duma ma ne non, loolu duma ci tontu.
Déedéet, Mamadou Diop Decroix tamit mënoo fi nekk suñu gan, luñ la laaj lu sensible rek nga ne duma ci tontu.
Ah déet, boobaak léegi kay maa ngi lay tontu.
Dama lay laaj. Déedéet, léegi loolu waaw la wala déet? Ablaye Wade moo financé sa campagne wala financé wu ko?
Ma ne boobaak léegi maa ngi lay tontu. Bu ma nee de, bu ma nee financé wu ko, kama contre am lu mu ci wax.
Mais yow lu ah
Bu ma nee moo ko financé, kama contre, du ma la ne waaw, du ma la ne déet ulay.
Mais déet, xanaa yow loolu dafa am loo ciy nëbb.
Voilà, jeex na.
Mais attends, loolu yomb na, danga naan ma maa financé sama campagne, maa sama ñi ma àndal, wala Ablaye Wade moo ko financé, loo koy yomb na yow it sëñ bi Diop.
Déedéet, déedéet, wa sama camp non, xam nga ma ne xam nga boobu laaj. Gis nga man duma naxante ak sénégalais yi wala ma leen di wax wax bu ñàkk fayda. Xam nga ne Macky Sall mi falu du lancé na fi appel ne dañuy cotiser pour joxe nu mu tudd caution ci élection présidentielle 65 millions.
Waaw. Waaw.
Te yaakaar nga ne Macky Sall ba muy lancé appel pour ñu jox ko caution amuloon caution? Amoon na ko.
Ah, daa bëggoon ñëpp jàpp ci rek, du Barack Obama sax noonu la defoon.
Ma ne may ma tuuti rek, amoon na ko, amoon na ko, keneen amoon na ko, keneen amoon na ko.
Ah.
Yooyu man dama cee nekkut. Man defe naa ne politique dafay lu sérieux daal, du affaire caaxaan, du affaire kaf, lu sérieux. Ay millions yi millions yi millions sénégalais La politique concerné, la politique intéressé.
Mais vraiment man bëggoon naa nga tontu ma nag En toute franchise.
May ma tuuti rek. May ma tuuti. Ñun Sunu parti ba nu koy sos, boo demee jël sa salaire, boobu ay cadre lañu de, sa bulletin salaire moom ngay ëmbee xaalis bi ñu la fay, dem jox trésorier bi mu seet ba xam yow la ñaata ngay bàyyi ci parti bi ak ñaata ngay yóbbu sa kër.
Maak yow rek kay waxtaan.
Ci noonu la meloon. Kon nag c'est-à-dire maanaam ñun.
Ba tey ci loolu ngeen ne wala changé na?
Nga c'est-à-dire ulay am na ay jaar-jaar yoo xam boo fa jaaree doo mën a mel ak ñi ci des. Ah, Sénégal nag bëgg nañoo wane ne ñëpp a yem ci ñuy politique. Alors bu ñëpp yemee, àddina tukki.
Am ñu gedd seen cër.
Bu ñëpp yemee, àddina tukki. Ñëpp yemunu. Man yemuma ak dirigeant politique yu baree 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 bare. Sama parti wuute na ak parti yu baree baree bare. Loolu mën naa ko wax parce que fanu jaar jaaruñu fa.
Loolu mën nga ko wax. Léegi li nga mënul tontu daal, kon sénégalais yi jàppe ko noonu. Léegi fi mu ne nii dugg nga élection yi jàll na, nangu woo ñoo wax ba xam góor gi bokk na ci ni la financé am déet. Mais léegi fi mu ne nii yow ban taxawaay nga nar a taxawee assemblée?
Li ne ci kanam rawuli bët. Am na lu nu wax sénégalais yi, bu nu demee loolu la ñuy doxal assemblée nationale. Li ci jëkk mooy assemblée dañ ko war a moderniser, li tubaab di wax moderniser, maanaam mu ànd ak jamono.
Méngoog jamono.
Tey député yu bare bare dinañu ñëw assemblée, te assemblée tubaab la ñu fay làkk ci li ëpp. Ñun jàpp nañu ne war nañoo mën a def système de traduction simultanée ci assemblée nationale, boo xam ne dina mën a tax ki nga xam ne joolaa la gën a dégg mën a làkk joolaa, mën a wax soxlaam ci li mu nàmp.
Ñëpp di ko dégg.
Ñi ci ñëpp xam ko. Ki dégg pulaar bëgg a wax soxlaam ci li mu nàmp, mu wax ko, ñëpp dégg ko. Keneen noonu, keneen noonu, keneen noonu. Mën naa am ba ma nekkee député 1998 99, dugaloon naa benn proposition de loi pour ñu def traduction simultanée ci assemblée nationale. Comme boo gisee Nations Unies, boo fa demee gisoo bu ñuy sol casque, maanaam bu kii làkkee russe te dégguma russe, damay xam li muy wax. Bu kii làkkee anglais te dégguma anglais, damay xam li muy wax. Loolu laa bëgg, la sunu parti bëgg ñu def ko assemblée nationale, parce que nun dañoo jàpp itam ne làkki réew mi ñu nàmp ko, dañ ko war a ful, jox leen fulla, nawloo leen ba nga xam ne bii ku ko maîtriser mu amal la njëriñ ci société bi. Loolu muy benn la.
Benn la, waaw.
Bëgg nañu itam ñu def rajo télévision parlementaire, parce que tey boo seetee député yi, ñëpp jàpp nañ ne député yi duñ liggéey.
Dañuy nelaw ak a
Naam, am na ñuy nelaw, mais am na ñoo xam ne dañuy liggéeyal liggéey guddi ak bëccëg, ñu ngi liggéey. C'est pas juste, jaaduwul ñu jàpp ne député yi ci nelaw lañ dëkk, alors que am na ñoo xam ne duñu nelaw, ñu ngi liggéey guddi ak bëccëg. Lu tax? Parce que dañ leen di mosal rek ci télévision bi RTS. Bu ñu amee rajo télévision parlementaire, ku bëgg a xam lu ñuy dox, luy dox assemblée, mais nga capté rajo bi wala nga jàpp télévision bi, comme ça di nga xam député bu ne lan lay liggéey ci assemblée nationale. Ñaareel bi, journal des débats bi daan am, nga xam ne député bu ne la mu wax da cay feeñ. Bu jëkkoon ci ay këyit lañ koy def, léegi internet a ngi fi. Nañu def journal des débats en ligne. Bu ko defee sénégalais ba ne Groenland, ka ne Amérique, France wala feneen, Gabon wala feneen ci àddina bi, ak foo mën a ne ci àddina bi, di nga mën a waxtaan ak Mamadou Diop, wax ko say soxla, li nga bëgg mu waxal la ko assemblée, li nga bëgg mu taxawal la ci assemblée, mu tontu la. Député bu ne am adresse internet. Wax naa ne aussi bindu nañ ko ci sunu profession de foi pour assemblée nationale ñu jox leen ay assistant parlementaire.
Loolu amul jamono ji. Loolu amul actuellement.
Lu ma yàgg xeex la ci législature 98 bi ma nekkee ministre des relations avec les institutions itam, xeexoon naa ci ba waa PNUD joxoon ñu 150 million pour ñu mën a taxawal lool. Dégg naa léegi am na, mais defe naa ne na mu war a amee ba tey des na. Il faut que député yi am ay cadre yoo xam ne ay ndaw la ñuy doon, góor wala jigéen, ñu yu leen di jàppale Loolu mbir la.
leen ci liggéey.
Ni ñuy discuter budget bi aussi war nañ ko seetaat, parce que gouvernement mooy tëral budget, su ñëwee assemblée daanaka doo ci mën a teggi dara. Nga xam ne Espèce su formalité rek lay doon. Loolu wax naa ne nañu def budget bi, nañ koy discuter comme niñ koy defee États-Unis. Boo demee Amérique, maa budget bi day jóge ci gouvernement am ñëw assemblée, nit ñi discuter, mu dellu fële, demaat dikkaat, mu am ay négociation. Am na ay jamono boo demee Amérique, parlement bi, congrès bi ak gouvernement bi d'accord ñu ci budget bi ba nga xam ne administration fédérale taxaw na ay fan.
Ah, mais loolu yow bu amee suñ dëkk bi nag dëkk bi du taxaw.
Doxut, taxaw na ay fan doxut. Non, non, mënta am fii parce que système yi du benn. Mënta am fii. Mais li ma la bëgg a woon foofu moo di ne dañu war suñu gouvernement bi ne président de la république man nii laa gisee budget bi. Bu ñëwee assemblée ñu discuter. Suñu nee nañu def temps ci dispensaire ak hôpital maa wérgu yaram, temps ci njàngale mi, lii ci yoon yi, lii ci sécurité bi. Assemblée bi ne man nii laa ko gisee, nii laa ko gisee, keneen nii laa gisee. Bu ñu ko waxtaanee defe naa ni ñuy jàppee budget bi dina gën a baax. Ñun wax nañu ne nañu ko doxale noonu, loolu dinaa ko delloo siwaat bu ma demee assemblée nationale. Dinaa nekk itam député boo xam ne fu problème am ci askan wi dinaa fa dem gisee ak ña fa ne, xam la ñuy dunde, xam nag lan mooy problème yi, waxtaan aussi ak ñi yor gouvernement bi pour ñu seet ba xam nuñ koy mën a lijjante.
Ambassadeur itinérant daal.
Dinaa def loolu te du ànd ak démagogie. Histoire de démagogie maanaam def ko rek pour ngistal quoi.
Kon daal opposition constructive daal nga bëgg.
Man xaw ma luy opposition destructive parce que
C'est que yow fi mu nekk nii yaa ngi ci opposition bi.
ma bu wér a wér, bu wér a wér.
Ok.
Damaa wax ne nun noo ngi ci opposition ferme et résolue. Waaye nag opposition boo xam ne du doon bu nihiliste, maanaam lu nguur gi yëkkati rek nga ne baaxut, suñ ne jant bi sax penku lay fenke nga ne déedéet sow lay fenke, du nu def loolu ñun. Waaye nag lu nu d'accordut nag moom dina nu taxaw wax lu tax d'accorduñ ci, wax lan moo baax te xeex ba loolee baax gouvernement bi def ko. Su ko defut it nu xam ne nun la cay sunu warugar def nañ.
D'accord. Léegi fi mu nekk nii, am na ay force yu bees yu nekk ci langook assemblée bi, nouvelle recomposition am na. Yow fi mu ne nii fan nga gën a sentir sa bopp mu gën la jege ba nga mën ñu xalaat ne war nga fa mën a bokk comme si groupe parlementaire fi mu nekk nii, ñan nga fi nar a làngal?
Dinañu wax, dinañu xool groupe yi, dinañu xool groupe yi, xool programme yi. Bu fekkee non inscrit dafa war ci nun, nu def non inscrit, maanaam xam ne bokkoo ci benn groupe. Bu fekkee war nañu mën a bokk ci ab groupe it, nu bokk ci groupe, parce que tey opposition la nu nekk ñun. Ñan ñoo ne opposition? Li ma gis daal, li ma gisandi, PDS moo am 12 député nekk ci opposition bi comme ñun. Bu fekkee dinañu waxtaan ci sunu biir, bu fekkee war nañu mën a ànd ak PDS ñu ànd ak moom. Bu fekkee dañuy def non inscrit ñu def non inscrit.
Bokk gis-gis na.
Bokk gis-gis waxaguñu ak ñoom, xamuñu ñoom fan lañ féete, xamuñu.
PDS daal ngeen di waxtaanal jamono ji.
PDS la, parce que PDS ñun xam nga
Da ngeen a yàgg daal.
ah
Da ngeen a yàgg daal, yàgg liggéey.
waaye yàgg nañu. 1990, 10 at avant alternance am la ñu àndoon ak PDS ak yeneen i parti yu bari di xeex ba bi alternance amee, bi mu amee ñu ànd ba bi fi ki fi nekkeen jóge ñu nekk ci opposition.
D'accord. Léegi ñu ngi waaj a installé assemblée nationale bi. Coow li am jamono ji bàyyiwu la nga indifférent ndaxte député nga. Sénégalais yëpp ñu ngi koy suivre fi mu ne nii. Ñu ne am na ñu naan dañu bëgg a nekk président assemblée. Moustapha Cissé Lo samp na ndëndëm. Waa mouvance présidentielle bi nee nañu Moustapha Niass la ñu bëgg mu nekk président. Yow tey jii nii ban jàngat nga am si coow li am te demagu leen hémicycle?
Sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci,
Ah, booboo dee wa loolu nu mën nekkee?
sama yoon nekku ci. Ñoom ñoo gañe, ñoo ànd ba gañe, nañu débrouiller. Man li ma intéressé mooy liy dox assemblée nationale. Bu fa député yépp dajee, bu fa député yépp dajee la ñu fay doxal laay xool sunu parti di ko xool ndax njariñu Sénégal la wala du njariñu Sénégal.
Kii ne président bi intéressé wu la.
Bu dee njariñu Sénégal, lu fa ànd, lu fa feeñ tey njariñu Sénégal nañ ci ànd, lu fa feeñ te du njariñu réew mi duñu ca ànd te dinañu ko xeex. Loolu mooy suñu responsabilité.
Mais léegi yow kan nga bëgg mu nekk président assemblée?
Mu ne te toppatoowuma loolu.
Kan nga bëgg mu jiite assemblée bi?
Xam nga ñoom ñoo gañe, ñoo am majorité. Su fekkoon ne maa am majorité nga laaj ma laaj boobu ma tontu ci.
Kon yow fi mu ne nii moom sampoo sa ndënd, àndoo ko samp ndënd.
Non, parce que samp sama ndënd mooy li ma la doon wax, mooy kaf. Man duma kaf ci politique. Benn député la, su ma nekkee candidat du ma gagné, du ma kaf.
Da ngaa xam sa bopp daal.
Ah waa kay, ba tey xam sa bopp moom lu baax a baax moo war a jëkk nag ci lépp sax far.
Mais xanaa yow fi mu nekk nii am na koo xam ni jàpp nga ni tey assemblée de rupture bi ngeen di woote soxla ngeen yenn profil yi bokk, même boo waxul tur sax, xanaa war ngaa mën a am profil boo dégagé yow.
Assemblée, man de dinaa doon député de rupture, waaye gëw ma ne assemblée de rupture dina am. Ma wax la ko tey, ma ne
Assemblée bi ak ñi ñu fi fal. Ah,
man de dinaa doon député de rupture parce que naka jekk sunuy xalaat ak sunuy doxalin dafa waroo ak ni politique bi bindoo ci Sénégal depuis jamonoy Senghor ba léegi bokkut.
léegi lu tax nga jàpp ni ñii duñ def rupture?
Dee su ko gis nag duñ ko gis parce que sunu doole fi mu waroon a toll ci wàllu politique pour que nit ñi di ko mën a gis tolloogu fa. Waaye ñun parti de rupture lañu, te man député de rupture lay doon. En 98 ba ma fa nekkee, def naa fa loo xam ne benn député mësu ko faa def. Internet maa ko dugal assemblée nationale uray ci député yi, ma wax la ko tey, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Maa fa dugal proposition de loi buy indi traduction simultanée ci sunu làkk yi ñu nàmp ci assemblée nationale ak yeneen ak yeneen. Ba ma nekkee ministre chargé des relations avec les institutions, maa fa dugal nu mu tuddati assistant parlementaire ak yeneen ak. Donc ñun parti de rupture lañu. Man dinaa doon député de rupture, mais gaw ma ne assemblée ba am na ñeneen nag ñu ne assemblée ay kàngam yu am valeur yoo xam ne dinañu taxaw, yaakaar naa taxawaayu rupture ci assemblée. Mais du fa am rupture, du fa am parce que ni affaire bi doxe la.
Lu tax?
Ma wax la ko tey ni affaire déglul, xam nga ñi nee naa la man dugguma ci loolu coow loolu, mais coow laa ngi fi, yéen a ngi koy, yaa ngi koy gis guddeeg bëccëg. Kii ne bëgg naa, kii ne bëgg naa, ñële daje ne bu kii am, ñu ne diw nee na kële bu mu am, nangam nangam. Gars yi daal ànd nañu ba jot ci yëf yi. Ah, léegi nag ñu seet ni ñuy doxale.
Mais léegi yow tey ak personnalité forte yi nekk assemblée, yow nan nga mën a taxawee ne yow député de rupture nga nar a doon, mais ñii duñu nekk assemblée de rupture? Déjà yow composition bi rek wane na ni nit ñi mën nañoo am yaakaar bu rafet ci ñooñu.
Non, dama ne dinaa doon man député de rupture. Ma ne yaakaar naa ne am na ñeneen ñoo xam ne dinañu mën a doon député de rupture, mais assemblée bi laa wax 150 nag yi bu ko fàtte.
Waaye gëmoo ni assemblée bi dana doon assemblée.
Te it assemblée du nekk assemblée nii rek nu ne assemblée, déedéet, dafa am relation ak exécutif. Du yaa ngi dégg ñu ne président bi nee na diw la, te dañu noon député yi war a tànn, loolu la ñuy wax.
Ah, waaye
Ñu ne barki dem président
waaw, moom yéeneem rek la wax. Xam nga moom tamit dafay am yéene rek ne lii mooy sama yéene.
yéenam la wax, dafa ne bu ma sañoon nangam wala daf ne diw la.
Ah waaw, xam naa daa bëgg Moustapha Niass doon ko rek. Léegi nag yéen député yi yéen a war a wax nag profil bi ngeen bëgg.
Kon waa kon ñu yemale affaire bi foofu.
Yow daal nangoo cee sori. Fi mu nekk nii léegi Mamadou Diop Decroix ñu mooy suñu gan si jàkkaarloo. Ñu fas yéene kii am nañu ma laaj tamit ñu loo xam ni dafa soxal nit ñi. Di nga fa fekk ji ñoo xam ni yéen a nekkoon si AJ, ay ñoom Awa Dia Thiam ak ñooñu ak ñenn ñi nga xam ne ñoom la AJ investiroon si Benno Bokk Yaakaar bi. Yéen retrouvailles famille AJ bi, est-ce que gëm nga ni mën na amaat?
Awa Dia Thiam sama jigéen la bu baax a baax.
Mu demoon yoonu askan wi.
Waaw, nekk ci yoonu askan wi. Am na jamono bi sunu xeex bi ak sunu mag ji fi newoon demee ba tar, am na ku ko dem seeti di ko wax ci sama wax, yaakaaroon ne dina ma ŋàññi. Mu tontu ko ne ko kooku de li ma xam ci moom mooy lépp lu mu xalaat dina ko wax, du xalaat dara di ko nëbb. Lu mu la wax it moo ne ci moom. Man nga ànd ak moom, man ngaa bañ a ànd ak moom, waaye li mu xalaat moom da koy wax. Loolu lu am la, moo tax moom itam ma wax la ne loo nee mu wax du caageenu dama koy delloo njukkal, damay wax ne loolu jikkoom la. Kon député bu baax la, nekkoon na président commission aménagement du territoire, nekkoon na rapporteur général du budget. Député la boo xam ne su demee foofa dina fa liggéey liggéey bu am solo. Gis nga urey, bañ a d'accord ak nit ci ne nan jaar ci maanaam Wi yoon kenn la nañ jaar ca wee yoon, bokk leen gis-gis rek tax nga daal di koy tam dëmm.
yoon wi wala wàll wi.
Sénégal loolu daf fi bari, moo tax aussi wax waxeet di fi bari, daf fi bari. Maanaam soo àndeek man ma ne ulay daal moom, urey daal moom moo fi gën, soo àndul ak man ma ne moo fi yées, du noonu.
Léegi yéen fi mu nekk nii, Mamadou Diop Decroix, dama bëgg a xam ñi ngeen àndaloon, est-ce que tey jii comme que pënd bi fi mu nekk nii mën nañ ne wuri na, xaw ma nañ koy wolof yi di waxee ak yooyu, affaire bi jeex na, élection yi passé na, yow nekk nga député ci turu AJ, léegi est-ce que mën nañu njort si yow nga sol sa dàll dem fekk ji ñoom sa mag Landing Savané ak ñeneen ñi nga xam ne jóge woon nañ ci seen parti bi, ngeen waxtaanaat ba boolewaat seen njaboot, wala fi mu ne nii jeex na abana?
Déedéet, urey laaj la bu am solo. Xam nga ñun mësunoo, mais yow yaa ngi fi woon nag, yëf yi aussi yàgg guddi, kenn mësuta dégg nu wax baat bu yàq ab ànd, kenn mësu koo dégg, ndax xam de lu ne teg nañu ko ci sunu der bi, lu ne, waaye mësuñu cee bàyyi xel. Saa yu nuy wax lu rafet la ñuy wax ci nit ñi, wax buy defar la ñuy wax, parce que boo nee ñun li nu gëm tey mooy Sénégal yépp dañoo war a ànd booloo nekk benn liggéey, parce que li fi nekk ci ay jafe-jafe kenn mënu koo lim, te Yàlla du solu dàll mukk wàcc fii ne da koy lijjanti, ndax ña lijjanti seeni problème cër ya leen jox Yàlla jox la nu jox. Kon waroon nanoo mën a seetaat suñu bopp, taxawaat beneen taxawaay buy mën a tax ñu lijjanti problème mu Sénégal, ndax mën nañ koo lijjanti, mën naa nekk. Kon kuy xalaate noonu war na mën a xalaat li ñuy wax famille politique. Suñu famille politique du ànd jëf rek, c'est toute la gauche démocratique et historique. Maanaam ñi nga xam ne ñoo bokk xalaat war nañoo mën a àndaat gi. Déggoo tey ñi ngi naan sax libéraux yi.
Waaw, ñoom ñi ngi naan dañoo
voilà, ñoom Macky Sall, ñoom Ablaye Wade, ñoom Omar Sarr, ñoom Pape Diop, nee nañ dañuy àndaat. Kooku kay lu baax la, mais ñi nga xam ne itam ñoo nekkoon naka jekk fii di xeex pour askanu Sénégal mën a jëm kanam, laata libéraux yi di am, laata Ablaye Wade di am parti, ñooñu war nañoo mën a ànd. Kon nag ñun effectivement tey li nu bëgg bu nu sañoon ñoo ñépp dinañ ànd. Kon xam nga weesu na ànd jëf. Kon nag waxatuma laa nag ànd jëf, loolu dañu ko mas a bëgg, moo tax mësunoo dox tànk boo xam ne boo ko seetee mu nekk tànku yàq. Xam nga it sax ñële daje woon nañu daal ne dàq nañu ñun ñii ñëpp, mais nun mësoo dégg lu wax loolu. Kon ba tey pour ñun ñële ku wuyoo ànd jëf rek, ku wootewoo ànd jëf rek, ci ànd jëf nga bokk. Kon nag nun ma tontu la ci xeex bi moom jeex na, xeex day jeex, xuloo day jeex, loolu yépp day jeex na. Vraiment def nañu liste, reconnaître nañ ko, am nañu député, xeexu kuy doon ànd jëf ak ku doonul ànd jëf, boobu xeex jeex na. Li ci des nag mooy nu àndaat, parce que Sénégal moo nu féete kaw nun ñëpp. Nun day bu nu sañoon loolooy am.
Loolooy am. Léegi Mamadou Diop Decroix, ñu dugg ci beneen wàll ci waxtaan bi. Gis nañu ni nguur gu bees gi, président Macky Sall defagum na fi 100 fan. Yow opposition nga nekk tey, ban bilan ngay tirer ci 100 fan yi mu njëkk a def ak jéego yu mu jot a teg?
Pour tënk ko, parce que dafay bari, xëy na dinañ def conférence de presse woo journaliste yëpp waxtaan ci ak ñoom, waaye pour tënk ko dinaa ne beaucoup de bonnes intentions moom la tubaab di wax, maanaam yéene ji daal moom ak coowul yéene ji bari na lool, waaye coow li itam bari na lool. Maanaam dafa mel ni daal wax ji moo ëppandi jëf ji. Loolu nag lu doy waar la. Moo tax man daal bu ma doon ñoom dinaa gën a dal, gën a jublu ci liggéey bi te gën a wàññi wax ci ak coow li.
Pourtant ñoom ñu ngi liggéey de, coow li kay xëy na ci weneen wàll wi la rek wala?
Mu ne?
Ma ne coow li xëy na ci weneen wàll wi la, loolu xanaa coowul audit yi ngay bëgg a wax ak yooyu.
Mais coow yépp déedéet, du assemblée coow laa nga fa. Ku nekk naa mën a jox leen ma ko mbaa ma wengal gaal gi.
Am déet?
Bàyyil tooñ jàmbur, ñoom débat démocratique la ci seen biir.
Coow laa nga fa déet. Non, ah waaw, ba tey.
Débat interne la rek bu day wane ni ñoom dañoo am démocratie.
Waaw, xam nga moo tax léegi débat interne boobu sànq nag moo tax ma ne la duma ci wax wu rek.
Ah, yaa ngi ciy wax léegi tam.
Itam boo ci waxee ñu ne la boo nee duma ci wax ñu ne la wax ci, boo ci waxee ñu ne débat interne la, doy na waar lool, waaye coow laa nga fa. Li ci des mooy audit yi. Mi tam coow li xam nga daal.
Yow audit yi kenn woowu la, kenn convoqué wu la.
Man defe naa ne urey defe naa war nañoo, parce que Sénégal la ñuy wax nag. Sénégal la ñuy wax. Man defe naa ne nañu wax, xam nga nawetu ren bi problème mu jiwu am na ci, problème mu engrais baa ngi ci, ay problème yu bare. Dégg naa sax ñi ngi naa nu mu tuddati njéeréer yi ñi ngi koy wax. Yooyu nañu toppatoo, loolu lu am solo la. Courant bi temps yi day coupé lool, nañu wax ci loolu nuñ koy réglé. Dégg naa barki démb ñu ne SUTSAS jógati na ak beneen syndicat bi ci santé ñi ngi coow, nañu wax ci loolu. Année bii passé ci njàngale mi tuuti ñu perte ko, xam ma sax ndax sowe nañ ko entièrement wala déet. Loolu mooy problème mu Sénégal, naka la ñuy fexe ba téeméeri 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 milliards yiy jóge ci sunu kees ñu di ko jënde lu nu dunde bitim réew. Te boo jëlee téeméeri sénégalais yu ne xëy na 60 ya ñi ngi ci mbay. Nañu régler loolu. Loolu moo man de defe naa looloo taxoon ñu fal Macky Sall. Kon man defe naa ci loolu laa leen doon xaar ñu leeral programme buy wane ne fii ak 6 weer, fii ak at, fii ak 2 at dinañu def lii, def lii, def lii, def lii. Xëy na bu Abdoul Mbaye ñëwee, Abdoul Mbaye wala premier ministre ba muy nommé, bu ñëwee assemblée nationale def discours de politique générale, xëy na dina gën a leer. Maa ngi xaar loolu, sunu parti ngi xaar loolu. Mais Sénégal yépp defe naa ne sax ci foofu la ñuy xaar. Man ca dëgg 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 soo ma laajee fokk ma tontu ndax noo jàkkaarloo. Wante defoon naa ne ci beneen niveau la ñuy toll, feneen la ñuy toll ci wax problème mu Sénégal te bàyyi mbirum gaa yaa ngay xëccoo fële koo faral wala mbirum
Mais est-ce que tey du ñoom de nguur gu bees gi,
audit yi nangam nangam. Gis nga
est-ce que du tey ñoom liñ fi fekk yëpp dafa nekk sur priorité?
mu ne
Ma ne est-ce que du ñoom nguur gu bees gi liñ fi fekk dafa nekk sur priorité ba tax mënuñoo dajale lépp fi mu ne nii?
mi ngoog kon moo war, mais looloo doon war a nag tax kon ñu wàññi wax ji te liggéey. Looloo waroon a tax ñu wàññi wax ji te liggéey. Xam nga audit yi, man dama toujours dama wax ne mais lu jaadu la, amul benn problème. Mais xam nga am nay jamono sax dañ doon secret secret secret, mais ñoom sax ñu ne waaw nguur dafa war a am secret, muy lu am. Waaye xoolal bu ñu nee Moussa Ndiaye woo nañ ko, bu subaa ñu ne lii lañ ko laaj, lii la tontu.
Alors journaliste yi lijjanti ba jot ci rek, waaye ñoom kenn déggu leen ñu wax, kenn déggul ministre bi, kenn déggul procureur, kenn déggul kenn.
Ah waaw, ah mais kan mooy joxe? Kon mooy joxe. Kon nag loolu mënta ñàkk daal, kon daal mënta ñàkk cim réew, loolu daal mënta ñàkk. Kon léegi dañuy jàpp ne war naa mën a ne ay yëf la daal yoo xam ne jar naa seet.
Ah waaye yow de yow da ngaa bëgg coow li ñu kii ko. Léegi fi mu nekk nii gis nañu ni audit yi mooy yi ñu defoon 2008, yow boobu yaa ngi si gouvernement bi nekk ak ñoom. Tey boo toogee gis ñuy woo ñenn ñi di dem di ñëw ba ñu naan sax ñoom seeni auditu bopp commencé gul, est-ce que tey du ni homme politique yi danoo jaxase débat bi, indi amalgame ci bopp nit ñi ba yenn yu bari tamit ñu jaxase ko jamono ji?
Mais ba tey moo tax xam nga dëgg la, wolof daf ne coow leen dëgg réer. Coow li bare naa bare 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 ba ñu bëgg a xam dëgg sax xamatuñu fuñ koy seet. Loolu kan la arrangé? Ah man de su doon ne maay Macky Sall te bëgg yëf yi leer dëgg am, man coow li duma ci dugg te duma ko encouragé, parce que quand même doy na waar trop. Man ñoom nee nañ tàmbalee gu ñu seen audit. Ah bu ñuy audit dañ audit 2000 ba 2012 xëy na.
Mi ngoog daal.
Man daal bu ma sañoon daal ñu jublu ci liggéey bi. Audit yi ci liggéey bi la.
Léegi yow fi mu ne nii yan axe nga foog ne lañ war a teg seen tànk jamono ji pour ñu liggéey Sénégal, ci yan priorité nga gis fi mu nekk nii foo xam ne loolu lañ war a teg seen tànk instant bi sur priorité kay?
Non, xam nga yow nee nga ma lépp priorité la. Fi mu ne nii sur priorité sax far. Fi mu ne nii bu ma doon ñooma mbirum nawet bii di dugg dinaa ci taxaw sama kemtalaayu kàttan, bàyyi ci xel 24 heures sur 24.
Nawet, parce que réew mu mel ni Sénégal, xam nga dañu naan boo nee balance commerciale, maanaam li ñuy jëggaani bitim réew di ko liñ ciy fere ci xaalis ak li ñuy liggéey ci réew mi ci alal di ko jaay bitim réew, soo ko méngalee bu nu fu nu jëggaani 100, 40 rek lan fa jaay. Kon bu doon ne da ngay wax déficit 60 ba, balance bi da ko dan noo wat ci balance bi.
Tam déséquilibre.
Kon nag te ndaxam day sunu mbay bu doxee mën na noo doylu bay jaay bitim réew. Kon kay développement foofu lay tàmbale. Moo tax ma yaakaar ne mbay mi war nañ cee bàyyi xel bu wér a wér a wér a wér. Li ci des ñaari yëf, xam-xam moo yor lépp ci àddina.
Xam-xam.
Xam-xam. Keroog maa ngi wax aarifuni qabla an taabuduni, loolu la Yàlla wax. Maanaam Yàlla ci boppam sax dafa ne man mi la sàkk bala nga maa jaamu danga maa war a xam.
Na ngeen ma xam laata ngeen may jaam.
Ah, mënoon naa cee dem sax tuuti ci ay hadis waaye jaru ko. Dama ne waaw, annaasu kulluhum halkaa illa al-alimun ak la ca topp, maanaam nit ñëppay alku ba mu des ñi xam.
Dëgg waay. Ay tey de moom kuur.
Mu soog koo topp nag, mu soog koo topp nag ña xam ak ña koy jëfee ña koy sellal ak yu mel noonu.
Léegi loo ci bëgg a wax, njàng mi ñu gën ko bàyyi xel.
Dama laa bëgg a wan foofu ne la xam-xam dafa am importance, te sunu école bi, sunu université bi doxul depuis très longtemps. Kon loolu jar naa bañ a nelaw. Maa ngi lay wax priorité yi. Loolu su
Mooy patate chaude bi ngeen leen bàyyil daal.
Patate chaude bi ngeen leen bàyyil, kan lañ ko bàyyil?
Ah, yéen ñi fi nekkoon 12 at dénk leen ko ñoom ñuy door a ñëw.
Kan lañu ko bàyyil? Ñun ñi fi newoon. Ñun ñi fi newoon, ñoom nekkuñu fi woon. Ah, kii di président de la République nekku.
Ah, mais ñoom
Non, nañu bàyyi loolu. Nañu bàyyi loolu te wax leneen.
kon daal da nga jàpp ne bilan ba woon yéen a ko bokk.
May ma dama ne voilà, nañu bàyyi loolu te wax la. Gis nga, bu nu bëggee liggéey Sénégal, defar ko mu tëgg ko mu taxaw, de am na façon bu ñuy waxee bu ñu war a bàyyi, parce que bëgg a jàpp ne ñii fi nekkat nekkuñu fi woon, ñi fi nekkatul ñoo fi newoon, loolu du wax. Ma wax la ko tey, soxlawul ma di ci joxe ay exemple parce que dafa bari. 2008 nga wax ne moom la, 2008, 2009, 2010, mais ñoom fu ñu newoon ci boobu jamono? Ñi ngi fi woon. Dama ne 2000 daal ba léegi menn parti socialiste, Ousmane Tanor Dieng moom moo ci bokkut, ñi ci des ñëpp ku ne laal nga ci. Mais man li positif laay gis. Dañu ne ka fi newoon liggéey na waaye liggéey na waaye liggéey na waaye man liggéey ba gis naa ko, waaye ja nag moo am majorité finalement ci 2000 mars 2012, waaye ja moo am majorité, moo tax ka fi newoon dem keneen toog.
Gisoo
Waaye yooyee nag lañu war a lijjanti te bàyyi wax ju bari ji.
te bàyyi wax ju bari ji. Mamadou Diop Decroix, gis nañ la crise casamançaise bi fi mu nekk nii, yow da nga ne am nga ay proposition yu concrètes yoo xam ni mën nga ko ci indi, parce que xam nañ ni seen parti bi côté boobu am na fa doole, te tamit fi mu nekk nii épine la ci tànku Sénégal. Fi mu nekk nii yow Mamadou Diop Decroix, looy dénkaane loo xam ni jàpp nga ne lii buñ ko defee saafara am ci coow li nga xam ne ay at a ngi nii mu nekk Sénégal sonal askan wi tamit?
Maa ngi lay gërëm di la sant. Am na loo dugal ne Casamance am nañu fa doole. Ma profité ci kon félicité ñëpp ñu nu woteel, ndax Casamance usuy googee tey ñuy wax moo jël premier ci suñu département, ci département yi, ci suñu parti boo ko defee classement. Ma gërëm waa Oussouye, sant leen ci nit ñu woteel ak leen jiite di Elias Bassène. Wax nga dëgg, am na lu nu xam ci crise bi, parce que gis nga ñun suñu parti bii, Aline Sitoé Diatta, suñu parti ko jëkk a feeñal. Ma wax la ko tey, yónni nañu ay militants, booba ñun ñëpp ay ndaw lañu sawar, yónni nañu ay militants cotisé ci sunu li ñuy fayu, paasal leen ñu dem ba Mali def ay enquête ci Aline Sitoé Diatta. L'abbé Augustin Diamacoune Senghor, conférence bi mu def 1980 chambre de commerce, noo nga fa woon, man mii maa nga fa woon toog ak ñeneen ak ñeneen ci parti bi. Kon affaire crise Casamance bi daf ñu intéressé. Man bi ñu ma dàqee dugal ma armée, def naa 10 weer Bignona, Diggante Bignona ak Ziguinchor, ba ñu may tàggee ci rajo bi, attaque la woon sanc ba Mandiack, ñu ne Mamadou Diop dee na fa ak Al Ousseynou Cissé.
Yow mi.
Ak Al Ousseynou Cissé. Donc dama lay bëgg a won ne la ñun am nañu problème bu nu intéressé la.
Lu leen soxal la.
Dégg naa Macky Sall wax ci li mu ci wax, baax na, baax na. Nee naa la sànq, nun duñu nihiliste. Nee na bu gaa yi bëggee ñu waxtaane feneen, fu ñu bëgg ñu waxtaane ko rek.
Loolu amul.
Planète Mars sax buñ fa mënoon a dem, suñ ko bëggee mën nañ fa dem waxtaan. Loolu lu baax la. Wax na ne aussi képp ku d'accord pour ñu toog waxtaan, nañ toog waxtaan. Loolu d'abord bokk na ci ñun suñu principe yi ñu tëraloon ci ne loolu moo mën a indi solution, maanaam d'accord ci képp ku ko séq ñu mën ci toog waxtaan. Li ci des mooy déglu leen, xam lan mooy seen problème. César Atoute Badiate mi ngi toog ak ñeneen, Salif Sadio am na lu mu wax. Bon, kon man defe naa ne daal li may def, li ñuy def nun mooy am nañu ci ay xalaat yu wér a wér a wér a wér, mais nag aussi lu mel noonu du ca grand place ba.
Du ci penc mi lañ koy
ak ca penc ma. Bu jotee daal dinañ ci mën a wax suñu xalaat, suñu ci boole, suñu ci boole wut itam. Bu fekkee waxtaan wa door na, dina nu mën a wax ci place nag bi yoon ak marché ni nu ko
Ni ngeen ko gisee. Léegi suñu dëkkandoo yii di Mali, fi mu nekk nii lu leen wokk xuriñu. Gis nañu actuellement islamiste yi, ñi ñuy woowe bokk islamiste yi, ñëw jël genn wàllu dëkk ba, ba tiitaange tàmbalee dugg ci waa Sénégal. Yow tey yàgg nga ci yëf yi, yàgg nga xool li nga xam ne moom moo am. Est-ce que tey ñun jar na ñu ciy am njàqare?
Bu wér a wér a wér. Bu wér a wér a wér. Man fi mu ne, soxna Ourey, li ma jëkk a jàq, li jëkk a indi njàqare sax ci man mooy la fa xew. Sénégal daanaka kenn waxtaane wu ko. Boo ko seetee, ñu ngi waxtaan yeneeni mbir, ku doon président assemblée bi, gars yi xëccoo fële fii, jàppal bàyyil. Te kooku sénégalais buy yeewoo Sénégal ak buy yeewoo feneen ci àddina bi war na laa tere nelaw. Mali, genn wàllu réew ma rëcc na gouvernement ba. Su li tubaab di wax implosion, daanaka Mali dafa imploser tey, maanaam dafa bëpp. Affaire bu garaaw a garaaw a garaaw. Moo tax ñun jàpp nañu fan yi waxtaan ci suñu biir, jéem a dem ci ambassade du Mali, def fa manifestation de soutien au peuple malien pour l'intégrité de son territoire, pour la paix et pour la stabilité. Ndax Mali mënta sànku, Sénégal sowe, mënta am. Mauritanie mënta sànku, Sénégal sowe. Guinée Bissau mënta sànku, Sénégal sowe. Guinée Conakry mënta sànku, Sénégal sowe. Gambie mënta sànku, Sénégal sowe.
Léegi loo gis ci saafara?
Kon li may jëkk a rafetlu, parce que am nay jamono mu meloon ni Macky dafa bëgg a yónni ay soldats fii ak fii, Guinée Bissau, Mali ak yooyu. Fan yi dégg naa mu ne non, du ñu yónni ay soldats Mali. Rafetlu naa ko trop. Réew yi nu wër, ay waru faa mën a am ba nu di fa yóbbu ay soldats. Kooku moom bu mu am bay laa yoomi diini. War na nu mën a lépp lu nu mën a taxaw, nu nu mën a taxawee ak lu nu mën a def pour jàmm dellusiwaat ci réew ma. Mali nekkaat na mu newoon ñum en tant que réew, mu nekkaat ko. Loolu nag du Malien yi rek ñoo ko war a dox. Sénégalais yi war nañ koo dox, Mauritaniens yi war nañ koo dox, Gambiens yi war nañ koo dox, ñaari Guinée yi war nañ koo dox, Afrique yépp war na koo dox.
Nañ koo dox.
Moo tax fi may jeexale ci laaj boobu nga ma laaj, soxna Ourey, mooy dama gis ne sama gaay yi déggatuma ñuy wax torop ci panafricanisme. Loolu xaw na ma tiital. Bu ma doon ñoom, du caageenu Ablaye Wade daana ko wax rek, kon man dootuma ko wax. Danoo war a fexe ba sunu Afrique sowu jant bii Nu àndandoo bokk nekk benn. Bul fàtte ne Nigéria tuddloo ko, Boko Haram ma fa ne, nga xam ne ay bés june ñu ne rey nañu 100 nit, gaañ nañu 1000 nit, rey nañu 50 nit, gaañ nañu 500 nit. Loola fu mu jëm? Ñooñee te bul fàtte ne Nigéria dafa nekk réew mu rëy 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 moo xam ne dafa ami frontière ak réew muñ naan Niger, Niger am frontière ak réew muñ naan Burkina ak réew mu ñu naan Mali. Kon bu fekkee ñooñu dem nañu ba gëndalikoo, lan lay jur? Kenn xamu ko. Kon war na noo sabablu tey ñaan.
Tey ñaan. Jërëjëf Mamadou Diop Decroix, waxtu wi ñu cëraloon jeex na, ñu bàyyi la nga tàggatoo rapidement rek ñu tëj jamono ji.
Waxtaan wi man defoon naa ne dina ëpp nii, am na yeneen yu ma bëgg.
Ah, waxtu wi jeex na, ay ca tënkal gaaw.
Maa ngi lay gërëm.
Merci.
Di la sant, maa ngi gërëm ak di sant ñi nu doon déglu di nu seetaan ñëpp, di leen balu àq te di leen baal àq. Wasalaam.
Jërëjëf Mamadou Diop Decroix, jërëjëf it ñi nga àndal ak it sama technicien yu ñaawul yi nga xam ne ñoo ñu jàppale ba ngeen mën a seetaan seen émission jàkkaarloo ci ni mu gën a muccee ayib. Ñu leen di jaajëfal mbokk yi ñuy seetaan, di leen jox daje beneen ay bés incha allah fii ci seen télévision nationale. Jërëjëf Diop.
Ñu ni nee naa, ñu ni nee naa, ñoo bokk réew mi.